Aaya bi ñu xemoon, incha Allah dañ koy baamuwaat, dafa am tuuti rek lu ci manqué woon. Ci Banu Israil ci lañ nekkoon rek. Ci seeni mbir, diggante xewal yi ñu leen xewal ak ñaaw-ñaaw yi nga xam ne def nañ ko, ak mbugal yi nga xam ne bugal nañ leen ko. Loolu ci lañ nekkoon. Waxoon nañ ne 30 yëf la. Ci ñaaw-ñaaw yooyu ci lay wax ne: wa na ngeen fàttaleku, is axadanaa, ba ñu jàppee, misaaqakum, seen kóolëre, bañ leen joxee Tawra, kóolërante yéen ne da ngeen ko jëfee, te ngeen bañ ne du ngeen ko jël, bañ ne du ngeen ko jëfee. Ñu yëkkati doju tóor mu tiim leen, mel ni aw niir wu leen tiim. Ngeen xam ne amu leen fu ngeen koy rëccee. Ngeen mujj sujjóot ne nangu ngeen. Wara wa rafaanaa, ñu yëkkati, fawqakum, ci seen kaw, attuura, doj wa. Ñu ne leen: xudoo, jàpp leen, maa li nga xam ne, aataynaakum, rawaguñ leen, bu fekkee da nga arrêté, rawaguñ leen. Aataynaakum, jox nañu leen ko, bi quwwatin, ci kàttan, ci fallu. Ñee leen téere bi leen jox, téye leen ko, te bu leen ko caaxaanee. Waskuro, te na ngeen di fàttaleku, maa li nga xam ne, wasma'u, te ngeen dégg li leen cee digal. Te li leen cee digal, ngeen déggu ko, déggam nangu ko. La ca de santaane ngeen de ko def. La ca de xaaye ngeen de ko ba. La ca de xam-xam ngeen gëm ko. Loolu lañ leen waxoon ci Tawra. Xaalu, ñu ne, ñu wax ne sami'na, dégg nañ de. Dégg nañ wax ji de. Waaye nag wa asaynaa, wa asaynaa, mooy nañ sa ndigal. Da ngeen wane ne dégg ngeen, waaye topp leen ndigal la. Lañ leen a xaaye baxu leen ko. Lañ leen a sant defu leen ko. Wusribu, jaxaseef na le, jaxaseef na, fi qulubihim, ci seeni xol. Wusribu, jaxaseef na leen, ñoom Banu Israil, fi qulubihim, ci seeni xol, alhijla, sopp yëkku nag wa. Yëkku wa leen Saamiri wanoon ñi de ko jaamu. Ci la seen xol yi nuur sopp ko lool. Bi kufrihim, ci seen kéefër. Ndax liñ doon xéefër, toppatoo ndénkaaneel Muusa. Ñoom de dañ ne gëm nañ Tawraa, te ñu ngi jaamu xejlu. Tawraa de santaane wut jaamu ku dul Yàlla. Moo tax mu ne ko: qul, waxal yow yonent bi, ne leen: Bi'sa, bon na, maa ci lëf, yaamurukum, loo dana leen digal, bii ci moom, imaanukum, seen ngëm gi. Yéen de seen ngëm gi baaxut. Ngëm gu de sa li moo digle baaxut. Ngëm guy santaane jaamu ku dul Yàlla. Yéen de seen ngëm gi li mu leen digal baaxut. Du ngeen jëlee baax de. Man rek ngeen cee jëlee. Ngëm guy santaane jaamu ku dul Yàlla. Bi'sa, bon na, maa ci lëf, yaamurukum, loolu dana leen digal, bii ci moom, imaanukum, seen ngëm. In kuntum, bu ngeen nekkee, mu'miniina, de way gëm. Comme ni ngeen waxee. Ngëm gi fa ngeen ko wax te du dëgg. Ngëm du yàq kenn. Te yéen li ngeen a def, li ngeen tuddee ngëm, daf leen a yàq. Dafa bokk ci seeni wax, ñoom yahuud yi: nahnu abnaaullahi wa ahibaau. Ñun soppe Yàlla lañ, ay doomi Yàlla lañ, duñu lakk safara. Bokk nañ ci seeni wax: lan tamassana naaru illa ayyaaman ma'dudatan, ak yi ko demee. Wane ne àllaaxira daal, ñoom la fa neexal. Ko bokkul ci ñoom, doo fa am teraanga. Loolu moom la Alxuraan di tontu. Borom bi wax yonent bi ne ko: qul, ne leen, ñoom ñooñu di wax loolu, ne leen: In kaanat, bu nekkee, lakum, da leen ñaal, addaaru, kër alaaxiratu gudaa ji mujj, su fekkee àjjana yéen la nekkal, ku dul yéen bokku ca, indallahi, fa Yàlla, xaalisatan, daa ji sell, min duni naasi, walis nit ñi. Su fekkee àjjana yéen rek la fa nekkal, keneen bokku ca, yéen rek yéen a doon dara fa Yàlla. Su fekkee noonu la mbir demee, fatamannaw, mébal leen, almawta, dee.
Koo xam ne àjjana ngay dem, la fa de teraanga, la fa de bànneex, la fa de ngërëmal Yàlla, te du daggati. Looy nim si fii ci àddina bi, xam ne ay coono ak i naqat ak i jaaxle ak i wóoradi rek moo ci ne. Su fekkee àllaaxira yéen la fa nekkal, kon yow, kon yéen war leen bëgg dara ci àddina, mébét leen de. Kon ne in kaanat bu nekkee, lakum de leen ñaal, addaaru kër, alaaxiratu gudaaji mujj, indallahi fa Yàlla, xaalisatan daaji sell, min duni naasi walis nit ñi. Su fekkee àjjana Yàlla ji ñuy wax ci àllaaxira, yéen ne yéen rek yéen a ko moom. Comme ni ngeen a waxee kurul yéen du fa dugg. Su demee noonu, fa tamannaw mébét leen almawta dee. Ngéeju leen dee. Waa ku dee ci yéen, fu ko neex rek lay def. Nekk ci foo naqadi nag. Te mu wóor ne fu neex ak ci kanam. Looy bëgg ci bi naqadi? Mébét leen dee. Suñ ko mébétoon, ñoom ñëppay dee. Kenn du fi des. Waaw, bañ leen waxee fa tamannawul mawta, ne buñ ko mébétoon, kon yow dootu am ci àddina si de. In kuntum bu ngeen nekkee, saadiqiina de way dëggal. Bañ leen ko waxee ne fa tamannawul mawta, buñ ko mébétoon, ñoom ñëppay dee. Li ngeen wax ne yéen daal yéen a moom àllaaxira, su dee hóolu ngeen ko dëgg la, mébét leen dee. Mébétuñ ko. Ndax ñu ngi fi ba tey. Dañ ko mébét ci kanam, ci kanamam de. Moom lay leeral. Mu ne wala yatamannawhu duñ ko mébét. Abadan faw. Duñ ko mos a mébét. Lii mu ngi ci mujisaatul Qur'an. Ci la bokk. Ndax mbiru ëllëg la. Te ba léegi dara teppiwu. Lan pour luy jublu si la. Mooy duñ ko mos a mébét. Ba léegi déggoo ci ñoom ku mébét, ku mébét, ku mébét dee. Wala yatamannahu duñ ko mébét. Abadan faw. Bi maa ci li nga xam ne. Qaddamat jiital na ko. Aydihim seeni loxo. Seen liggéey yu bon yi. Te mooy weddi giñ weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndekkéefër gi ci ñoom. Tax na duñ mébét dee de. Xam ne liggéeyaluñ àllaaxira. Luñ fa amee teraanga de. Wallahu Yàlla. Alimun aji xam la. Bi zalimina way tooñ yi. Waaye borom bi xam ne xéefar yi. Ñi waroon a gëm yonent bi weddi ko. Waroon ko topp de ko moy. Ñoo ñëpp xam na leen. Bu ëllëgee mu ngi amee seen fay. Duñ mos a mébét dee de. Wala tajidannahum wallahi danga leen fekk. Ahrasa naasi ñu gën a xiir ci nit ñi. Ala hayatin ci dund. Ñoo gën a bëgg gudd fan ku nekk. Duñ doyal mukk ci dundu àddina. Wa ñoo gën a xiir ci dund sax. Mina ladina ci ñi nga xam ne. Asraku bokkaale nañ. Même musrikoone yi lu ñoo xees xees sax. Yahud yi leen gën a bëgg dund. Xam nga musrikoone yi gëmuñ àllaaxira. Ñoom liñ jàpp moo di ne ku dee rek jeex na. Xalaatuñu safara. Ñoom nag xam nañ ne liggéeyaluñ àllaaxira dara. Te toroxaande lañ fay jëlee. Moo tax ñoom ni ñuy bëggee yàgg ci àddina. Ñoom yahud yi xam noonu. Musrikoone yi duñ ci àgg. Musrikoone yi lu ñuy xees xees, ñi leen gën a bëgg gudd fan. Wala tajidannahum danga leen fekk. Ahrasa naasi ñu gën a xiir ci nit ñi. Ala hayaatin ci dund. Ñoo gën a bëgg gudd fan ku nekk. Wa ñoo gën a xiir ci dund sax. Mina ladina ci ñi nga xam ne. Asraku bokkaale nañ. Même musrikoone yi sax. Ni yahuud yi xiiree ci dund. Ñoom xàgguñ ci. Noonu firi hin la ci. Te leer na itam. Yawaddu dana ngéeju. Ahaduhum kenn ci ñoom. Law yu'ammaru bu dundalee fat ko. Alfa sanatin 1000 at. Koo fi gis ñoom daal. Ndegem sagoom fa fee nekk 1000 at. Moom daal buñ koy weer de xappi it. Na fi ne rek. Koo fi gis daal ndegem sagoom. Dana fi nekk 1000 at. Buñ koy bedde weer it. Moom na fi ne rek. Noonu daal lañ mele. Yawaddu dana ngéeju. Ahaduhum kenn ci ñoom. Law yu'ammar bu dundalee fat ko. Alfa sanatin 1000 at. Waaye gudd fan. Ak gàtt fan. Ci ko nar a dem safara. Lenn ci amul noflaay fa lëg. Mu ne wa maa huwa te déet kookule. Bi musaxsihi daa ji dandal ko. Minal asaabi ci mbugal. Ay yu'ammara bu dundalee fat ko de. Moom de mu ne fi de gudd fan. Du koy tere toox ëllëg de. Ndax yàgg-yàgg dee rek. Bu dee safara lay dem. Fa lay sax ba faw. Du dem ba ca kanam mu génn ca. Du dem ba ca kanam ñu ne jeex na.
Wa maa huwa, déet moom kenn kooku. Déet kooku de mébét 1000 at ci ñoom. Bi musaxsaxihi, daa ji dandal ko. Minal asaabi, ci mbugal. An yu'ammara, bu dundalee fët ko. Kooku de banañ ko mu yàgg fi. Du ko fanqal mbugal de. Wallaahu, Yàlla. Basirun, aji gis la mu, aji xam la mu. Bimaa, ci li nga xam ne. Yaamaluuna, ñoom danañu ko def. Ñun yaamaluuna la ñuy jàng de. Yàlla xam na li ñoo def lépp. Te itam mu ngi amee fayam. La ca de weddi gaag. La ca de moy gaag. La ca de wax yu bon yaag. Yëpp Yàlla xam na ko. Te mu ngi amee fayam. Dafa am kuñ naan Abdullahi ibnu Suriya. Dafa wala yahudi dañoo laajoon yonent bi ne ko: Léegi yow, ana ban malaaka moo lay indil li ngay wax? Mu ne leen Jibril. Ñu ne ko ñun Jibril du suñu waay. Daf ñuy toroxal rek. Ñun daal Mikaayil ki indi suñu warsak, ki indi warsak mooy suñu waay. Mën naa am loolu mooy sabab nusoolil aaya. Wala Abdullah ibnu Suriya moo dajeeg Seydina Omar. Laaj ko seen waa ji ku ko dikkal. Mu ne ko Jibril. Mu ne ko Jibril ñun du suñu waay. Mikaayil mooy suñu waay. Mu ne ko Mikaayil du noonu, du waayoo noonu ab Jibril. Waxu leen dëgg. Seydina Omar wax ko ne ko Mikaayil du waayoo noonu ab Jibril, waxu leen dëgg. Alquran bi mu dikkee, li Omar wax la dëggal. Ci muwafaqaati Omar ci la bokk. Yi nga xam Seydina Omar wax na ko, Alquran dikk dëgëral ko. Wala jëf na ko, Alquran dikk dëgëral ko. Aaya bi nii ci la bokk. Mu ne qul, ne leen. Man kaana, ku nekk na mu. Aduwwan, de noon. Li Jibril a ñaal Jibril. Koo xam ne daf ne Jibril noonam la. Fa innahu, naka Jibril. Nazzalahu, wàcce na Alquran. Ala qalbika, ci sa xol. Jibril de moom la Yàlla jox téeréem bi. Wàcce si ko ci sa xol bi. Xol mooy fii dalal xam-xam ci jëmmi nit. Mooy fi gën a foor ci nit. Donte boo koy xool bariwul, rëyul. Mooy fi nga xam ne bu xéwénee rek, nit ki moom dana xéwén. Bu yàqoo rek, nit ki dana yàqu. Fi demee noonu ci nit nag. Fi lañ wàcce Alquran ci yow. Ki ko wàcce mooy Jibril. Ni nga ko xamee, yow rek yaa ko xamee. Ni nga ko mën a jàngee, yow rek yaa ko mën a jàngee. Ni nga koy toppee, yow rek yaa ko mën a toppee. Bi isnillah, ci ndigalal Yàlla. Te fekk Jibril balaa wàcce téere bi ci sa xol bi, ci ndigalal Yàlla la ko wàcce, Yàlla ko ko sant. Musaddiqan, bi moom mu daa ji dëggal. Lima, ñaal li nga xam ne. Bayna yadayhi, nekk na ci kanamam. Mu nekk téere boo xam ne mboolem kutub samawiya yi ko jiitu woon, dëggal na leen. Dëggal na leen ci saxal tawhid. Dëggal na leen ci saxal nubuwa. Lañ wuutee, wuuteeg ñooñ jamono rekk la. Wa hudan, te di gindee koo kaay. Wala te daa ji gindi. Luy gindi nit ci réer la. Wa busra, tey mbégte. Lil muminin, ñaal way gëm yi. Te itam dafay bégale ñi gëm àjjana. Dama koy coupé. Dama koy coupé. Gis nga ko bu baax, wax dëgg Yàlla, màggal kitaabullahi war nay romb ñi la dogalee waxi àddina yu dul dara yi. Moom bi bañ a pare ko wax dama lay coupé. Dégg nga? Gis nga ko bu baax a baax. Moo tax man kaana, ku nekk na mu. Aduwwan, de noon. Li Jibril, ñaal Jibril. Koo xam ne mooy noonu Jibril. Na mer ba dee rek. Fa innahu, naka Jibril. Nazalahu, moo wàcce téere bi. Ala qalbika, ci sa xol. Bi idnillah, ci ndigalal bor Yàlla. Musaddiqan, borom téere ba daa ji dëggal. Lima, ñaal li nga xam ne. Bayna yadayhi, nekk na ci kanamam. Moo dëggal kutub samawiya yi ko jiitu woon yëpp. Wa hudan, tey gindee koo kaay. Wala nga ne te daa ji gindi. Mu doon téere bi nga xam ne day gindee nit ci réer, da ko yóbbu ci njub. Wa busra, tey mbégte. Lil muminin, ñaal way gëm yi. Mooy bégale ñi ko gëm àjjana.
Man kaana, ku nekk na mu. Aduwwan, de noon. Ni ki Abdullah ibnu Suriya. Man kaana, ku nekk na mu. Aduwwan, de noon, lillahi, ñaal Yàlla. Koo doon noonab Yàlla. Wa malaikatihi, ak malaaka Yàlla yi. Doon noonab malaaka Yàlla yi. Wa rusulihi, ak yonent Yàlla yi. Doon noonab yonent Yàlla yi. Wa Jibril, ak Jibril. Doon noonab Jibril. Wa Mikail, ak Mikail. Doon noonab Mikail. Koo xam ne ñii ñëpp noonoo nga leen. Fa inna Allah, naka Yàlla de. Aduwwun, noon la. Lahu, mu ne lil kaafirina, ñaal xéefar yi. Kufru moo tax nga noonoo ñooñu. Muy melo wi gën a salte. Melo wi gën a lëndëm. Melo wi gën a wóoradi. Muy kufru moo tax nga ne, moo tax nga noonoo ñooñu. Nga xam ne Yàlla noonoo na la. Man kaana, ku nekk na mu. Aduwwan, de noon. Lillahi, ñaal Yàlla. Koo xam ne Yàlla la noonoo. Wa malaikatihi, ak malaakaam yi. Noonoo malaaka Yàlla yi. Wa rusulihi, ak yonentam yi. Wa Jibrila, ak Jibril. Wa Mikaila, ak Mikail. Fa inna Allaha, naka Yàlla. Aduwwun, noon la. Lil kaafirina, ñaal xéefar yi. Lahum la woon, dégg nga? Pour nga xam ne ay xéefar lañ. Wala qad anzalna, wàcce nañu. Ilayka, jëm ci yow. Ayatin, ay aaya. Bayyinaatin, yu de way leer. Andi nañ la Alquran. Muy ayaat yu leer. Ñu jox la ay mojisa yu lay dëgëral. Mu doon lu leer. Wa ma yakfuru, du weddi nag. Biha, ci ayaat yooyu. Illal fasiquuna, ndare way génn topp yi. Ayaat yooyu nag, ku ko weddi, xamal ne fasiq la. Dafa mooy Yàlla rek. Topp lañ ko topploo. Dafa amoon kenn ci ñoom ku wax ne bu ñu waxee ñaan dañ kóolëranteeg ñun, dañ kóolëranteeg ñun. Suñ digganteeg Muhammad ni benn kóolëre newu fi. Moom lay tontu. Mu ne awakul andax dañuy weddi. Wa kullama haado. Ndax loolu la, wa kullama haado, awa kullama haado, bu ñu, andax dañuy weddi. Wa kullama haado, bépp bu ñu kóolëranteeg Yàlla. Haadan, kóolëre. Nabadahu, sànni ko. Fariqun, ab kuréel. Minhum, ci ñoom. Ñoom daal bañ leen joxee Tawra. Kóolëranteeg ñoom ci gëm Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ak bu dikkee ñu topp ko. Du am benn jamono boo xam ne nekkul ci ñoom ñuy sànni kóolëre googu. Bal li fi nekk, aksaruhum, li gën a bari ci ñoom sax, la yu'minuuna, du ñu gëm. Li ëpp ci ñoom sax du ñu gëm, kufru ci la ñuy dee. Walamma jaahum, ba leen dikkalee, ñoom yahuud yi, banu Israil, rasulun, ab yonent, min indillah, baye ko ci suma borom, te mooy Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu leen dikkalee, musaddiqun, bu daa ji dëggal, lima, ñaal li nga xam ne maahum, ànd na ak ñoom. Andi téere boo xam ne dafa dëggal Tawraat ci lépp. Bi lool amee, nabada, sànni na, fariqun, ak ab kuréel, min alladina, ci ñi nga xam ne, uutu, joxeef na leen, alkitaaba, téere, muy Tawraat. Sànni nañ kitaaballahi, téere bi Yàlla bañ leen joxoon. Dafa am ñoom ñu wax ne suñ digganteeg Muhammad benn kóolëre newu ca. Loolu ñoom jàng nañ ko ca Tawraat. Kon Tawraat kañ waxoon ne gëm nañ ko, war ko amee muy ndénkaanal Yàlla lu ñuy topp, moom lañ sànni. Waraa zuhuurihim, ca gannaaw seen gannaaw. Sànni boo xam ne sànni gën di sori la rek. Jëfee wuñu ko. Wane wuñ benn màndargaam gëm ko. Ka annahum, daanaka ñoom daal, la ya'lamuuna, xamatuñ sax la ca Tawraat. Dafa mel ni xamatuñ sax la ca Tawraat. Sànni nañ kitaaballah. Topp dara nag moom man da ñàkk. Moom boo topp li baax, lu bon rek ngay topp. Waaye comme jiitu woo, fokk si nga toppe de. Waaw, topp dara moom mënta ñàkk. Moom boo topp lu baax, lu bon rek ngay topp. Comme jiitu woo, fokk si nga toppe rek. Ñoom nag jiitu wuñu, bañ nañoo topp lu baax. Kon luñ topp, xanaa lu bon, lu bon la lum da, moom lay wax. Mu ne wattabaxoo, topp nañu. Ñoom ñooñu sànni kitaabullah.
Dañoo topp. Maa li nga xam ne. Tatloo dana ko jàng. Maanaam lu wéy la. Waaye boo gisee ñu def at-ta'bir bil mudaari, dañoo bëgg nga teewlu mbir mi. Ashayaatinu, seytaane yi. Ala mulki Suleymaana. Ci jamonoy nguur ak Suleymaan. Mu ne jamonoy nguur ak yonent Yàlla Suleymaan, dafa am lu xewoon. Lu bon lu xam ne sayaatiin yi ñoo ko daan def. Jeexiti loola nag, moom lañ àndat. Dañoo wax ne jamono boobale, sayaatiin yi dañ daan yéeg ci kaw. Da def istiraaqu same, jéem a sàcc secret. Buñ àggee ci barab buñ mën a toog, suñ leen jeyee wan leen dara. Su ñëwee wax ko gisaanekat yi ba mu xam. Dañ ci yokk ay fen. Dañ ci yokk ay fen yu bëree bëree bëri. Ba mujj loolu, nit ñi gëm leen. De wax ne jinne yi dañoo xam xëybu. Wala sayaatin yi dañoo xam xëybu. Loolu ba mu àggee ci Suleymaan, fekk loolu ñu daan indi, dañ ko daan bindee ci turu Asaf. Asaf kenn la woon ci niti Suleymaan yi. Mooy ka ngay jàng qaala alladi indahu ilmun min alkitaabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, ci sooratu Namli. Yooyu sayaatin yi daan leen jox, dañ ko daan dajale di ko bind ci turu Asaf. Loolu nag ba mu jotee ci Suleymaan, mu dajale ko. Wax ne ku ma déggati nga ne seytaane xam na xëybu, dana la sàkkal pexe. Dal de gas fu soree sori, suul ko. Seytaane yi mënatuñ koo jege. Ba mu demee ba génn àddina, ba mu yàgg, ñi ko xamoon dëgg-dëgg jógee fi. Seytaane moo nax nit ñi, fexe ba génne yooya. Ne leen Suleymaan yi la xelifee woon nit ñi. Dégg nga? Tappale yooyele. Xam ne jamonoy Suleymaan lañ ko tàmbali xoon. Suleymaan taxaw ci ba mu dëñ. Ba mu dëñ. Gannaaw bu mu fi baxee ko, yàqkat génne ko. Loolu de moom la ñoo topp. Ko topp lu baax de, loo bon ngay topp. Fekk kenn ci ñoom moo wax ne Muhammad mii di wax di tudd Suleymaan, te Suleymaan njabarkat rek la woon. Moo tax waa leen seytaan yi indoo lañ topp. Wa maa kafara, xéefarut de, Suleymaanu, Suleymaan. Walakinna sayaatiina, li fi nekk seytaane yi, kafaroo, ñooy xéefar. Ndaxam tudduñ ci Suleymaan kufru. Waaye dañ ko askane njeebeer. Te njeebeer yi fi kufru la. Kon ku ko askane nit, tubanko kufru. Moo tax mu dellu ay leen noonu. Ne Suleymaan xéefarut de. Seytaane yi ñoo xéefar. Ñi ñuy tontu, waxuñ ne Suleymaan xéefar la. Dañ ne njeebeer kat la. Te njeebeer yi fi kufru la. Kon ku ko askane nit, wax nga ne xéefar la. Moo tax biñ leen a tontu, ne Suleymaan xéefarut de. Seytaane yi ñoo xéefar. Sal wax bi dëgg rek. Waaw. Wa maa kafara, xéefarut de, weddi hut de. A seytaan, a Suleymaanu, Suleymaan. Walakinna sayaatiina, li fi nekk seytaane yi, kafaroo, ñoo xéefar de. Yuallimuuna, di xamal. Annaasa, nit ñi. Assihra, njeebeer. Da leen dugal ci yëfi njeebeer. Mu doon lu xam ne ay naxaate rekk la. Waaye du day jeexital dara. Mbir yëpp mu ngi sottee bi yadillah. Di leen xamal njeebeer. Wa ma unsila alal malakayni bi Babila Haruta wa Marut. Wala wa ma unsila alal malikayni bi Babila Haruta wa Marut. Lu ci nekk njàngin la. Dégg nga? Boo demee ci Fathul Qadir, Imaamu Sawkaani mu ne daal, dañoo war a wax ne wa ma kafara, xéefarut. A Suleymaanu, Suleymaan. Dégg nga? Wa ma unsila, te wàcceeful njeebeer. Alal malakayni, ci ñaari malaka ya. Bi Babila, ci Babil. Muy Haruta wa Marut. Dañoo war a wax ne Suleymaan njeebeerut. Ñaari malaka yi njeebeeruñ. Moom noonu la ko déggee moom. Walakinna sayaatina kafaru. Kon dafa nekk jumla bu dox ci diggante ñaari jumla yu fati fante. Moom noonu la ko firee. Waaye nag li ëpp ci borom xam-xam yi, dëgg dëgg firee wuñ ko noonu. Yuallimuuna, danañu xamal. Annaasa, nit ñi. Assihra, njeebeer. Ñoom sayaatiini. Ndeg yàq rek.
Wama ñuy leen xamal li nga xam ne. Unsila wasaleef na ko. Alal malakayni ca ñaari malaka ya. Bi Baabila ci dëkk buñ naan Baabil. Ñaari malaka yi lay wax seen tur. Muy Haarut ak Maaruut. Xam-xam boobale nga xam ne. Ñaari malaka ya nekkoon dëkk buñ naan Baabil. Tudd Haarut ak Maaruut. Xamoon nañ ko doon ko xamle. Xam-xam boobu de seytaane yi moom la ñoo xamal nit ñi. Gis nga ko bu baax de. Su ko defee seen xissa. Ay wax yu bëree bëri xam na ci. Tasaaroo na itam ci téere yi. Waaye dëgg dëgg daal man si bu malaaka. Li mu déggoon. Ñun loolu rek lañ mën a nangu ci ñoom. Te mooy la yasbiquunahu bil qawli. Wa hum bi amrihi yaamaluun. La yasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Kon su dee ñoom dañ doon jàngale njeebeer. Jàngale liy xaqiiqa njeebeer. Loolu rek lañ doon def. Xam ne luy xaqiiqaam njeebeer nag. Ba duñ ko jaawaleeg mujiza. Ba duñ ko jaawaleeg karaama. Gannaaw loolu rekk la. Loolu du mooy yàlla. Loolu du mooy yàlla. Waaw. Xisakat yi nag ñu ngi wax ñu ay wax yu bari nag. Yu xam ne yu doy doy waar la. Tasaaroo na loolu itam ci téere yi. Waaye daal ñun daal li ñu jàngal ci malaaka yi. Te mooy duñ mooy yàlla. Loolu ñun kenn mënuñu ko teree gëm. Kenn duñu ko teree gëm. Dégg nga? Kenn duñu ko teree gëm laa wax. Dégg nga bu baax a baax. Ma yuallimaani duñ xamal ñoom ñaar. Ñaari mala am na ñoo dañ ne wama ak li nga xam ne. Unsila wasaleef na ko. Alal malikayni ci ñaari buur. Ñu nekkoon bi Baabila ci dëkk buñ naan Baabil. Haaruuta ak Maaruut, dafa am ñu ne Haaruuta ak Maaruut duñ ay malaaka. Ay buur lañ woon yu féeteerlu rek. Xamee njeebeer nit ñi de dem ci ñoom. Am na ñoo noonu lañ koy jàngee. Waaye ñun malakayni la ñuy jàng. Ñaari malaaka la ñu nekkoon Baabil. Amoon nañ xam-xamu njeebeer bi. Nit ñi doon nañ leen ko laaj. Ñu ngi leen doon waxal xaqiiqaam. Xam ne luy xaqiiqaam njeebeer nag. Ba duñu ko jaawaleeg mu'jiza. Ba duñu ko jaawaleeg karaama. Waaye liggéeyoo ko pour yàq kenn. Te itam balaa ko ni tey jë sart nga koy jox. Loolu daal warul doon bàkkaar dëgg-dëgg. Mu ne wa maa yuallimaani te ñoom daanuñu xamal. Min ahadin kenn. Kenn nag nit daanu leen laaj. Hatta yaqoola ndare ñu wax ko ne ko. Innama nahnu déet ñun. Fitnatun ndare ñuy fit. Képp ku leen mos a laaj xam-xam bi. Dañ la wax ne liñ xamee nii. Baaxul ci nit de. Dañ la wax loolu de. Hatta yaqoola ndare ñu wax ne. Innama nahnu ñun. Fitnatun fitna lañ de. Musiba lañ ci nit ñi de. Fala takfur bul weddi. Képp ku leen mos a laaj xam-xam bi. Dañ la wax loolu. Fa yataallamuuna ñii xamloo. Ñoom sayaatiin yi. Ak ñi leen fi nekkal. Minhuma ci Haaruuta ak Maaruuta. Maa lu xam ne. Yufarriquuna danañu tàggale. Bihi ci moom. Baynal mar'i ci diggante waay. Wa zawji ak tollantam. Ñi mujj. Dafa jëlee ay mbir. Yoo xam ne dañ ca naan dañ caa tasee sëy. Dañ caa defee lii. Dañ caa defee lii. Muy ay liggéey yàq. Wa maa hum te déet ñoom nag. Ñoom njeeberkat yooyu. Bi daarriina ñu de way loree. Bihi ci njeeber googu ñii def. Min ahadin kenn. Illa bi idnillah dara coobare sama borom. Te wax dëgg lu ñuy gis la ci kaw rek. Waaye jeexital moom. Man daa amee ci dul coobare sama borom. Kon li gën a noppale daal. Mooy liñ la xaaye gaba ko rek. Wa yataallamuuna danañu xamlu. Maa lu xam ne yadurruhum dana leen lor ci àllaaxira. Wala yanfa'uhum te du leen jëriñ dara. Ñoom daal njeebeer la ñuy jàng. Te njeebeer ku koy jàng ndég liggéeyee ko. Xéefar lañ koy jàppee. Suba àllaaxira mooy yàqu. Te fii ci àddina lu jar kufru nekku fi. Kon ba njëriñ nekku ca. Wala qad alimu wallahi xam nañ. Ñoom yahuud yi di gëm mbiru njeebeer. Xam nañ bu baax ne. Laman ku xam ne. Istaraahu tànn na njeebeer. Koo xam ne tànnal na boppam doon njeebeerkat. Kooku maa lahu ñeexalu ko. Min xalaqin benn cër. Fil axirati ca àllaaxira. Kooku man daa am benn cër ca àjjana. Ñoom de moom lañ topp de. Waaye li ci nekk de.
Wala qad alimu, wallahi xam nañ ñoom yahuud yi. Ne laman koo xam ne. Istaraahu tànn na njeebeer. Maa lahu ñeexalu ko. Fil axirati ca àlaxira. Min xalaaqin benn cër. Wala bii sa bon na. Maa ci lëf. Saraw jaay loolu jaayee nañu. Bihi ci moom. Anfusahum seeni bakkan. Ñii liñ gërëm. Liñ gërëm mu gënal leen deferu. Ñu jox ko seen dund. Te mooy njeebeer. Aka bon. Aka bon. Wala bii sa bon na. Maa ci lëf maa mi dafa ame maanaam shay an nakira mawsuufa la. Faa'ili bii sa bi damir bu nëbbu la. Maa mooy tamis bi ko firi. Wala bii sa bon na. Maa ci lëf. Saraw lool jaayee nañu. Bihi ci moom. Anfusahum seen bopp. Ñii leen tax a perte seen dund. Ak a ñàkk sol liñ dugal seen dund bi. Law kaanu bu ñu nekkoon. Ya'lamuuna di xam. Bon ak liñ def. Buñ ko xamoon. Mu ne walaw annahum. Su fekkoon ñoom yahuud yi. Aamanu gëmoon nañ yonent bi alquran. Wattaqaw ñi teet mbugalam Yàlla. Bañ a mooy Yàlla. Buñ defoon loolu. Kon de ñi tiyaaboo leen. Jawaabi law bi dañ ko asaf. Walaw annahum su fekkoon ne ñoom. Aamanu gëm nañu yonent bi. Gëm alquran. Loolu bu amoon. Wattaqaw ñi teet mbugalam Yàlla. Ñu doon ñu ragal Yàlla bañ a mooy Yàlla. Bañ njeebeer bañ leneen. Su doon loolu. La usiboo. Kon doon nañ leen tiyaabool de. Jawaab bi dañ ko xaasa. Ndax dañ koo xamee ci liy ñëw. Ñu ko noon ñi fay leen de. Te nag la masuubatun fay dey. Meneen di laa guttukkee fi fa Yàlla. Xayrun moo gën de. Te dee wax dëgg liñ dugal seen bopp nii. Mu jël seen dundu àddina. Fay ak Yàlla ko gënoon de. Law kaanu bu ñu nekkoon. Yàlla moo na di xam ne. Fay ak Yàlla moo gën. Kon duñ jël loolu. Jaay ci seen bopp. Maanaam yahuud yi dañ daan faral de wax yonent bi raahina. Raahina mooy sàmmante la, muñal ñu, mooy déglu ñu, ñu déglu la. Fekk baatu raahina dafa mel ni raahin la bu ànd ak laa naa. Waaye fekk na boo ko xaree ci ruxoonatu bi firi ndof nag, day nekk raahinan aji dof. Léegi nag yahuud yi daan wax ak yonent bi naa raahina ya Muhammad. Te fekk loolu ñoom dañ ngay jublu ŋàññi ko. Ñeme huñ jullit ñi xam ko. Xam ci ñoom nag ci jullit ñi. Ñoo xam ne foog nañ ne baat bi maanaam miñ ko xamee rek te mooy raahina. Dara nekku ci. Ñu ne raahina ya rasulallahi. Bañ waxee lool. Yahuud yi ne ñii de dañ doon ŋàññi seen yonent bi di leen ko nëbbu. Far ñoom ñu ngi koy wóoral. Fekk am na ci jullit ñi ñoo xam ne dégg nañ seen luxa bi. Ñu ne baat bi daal dañ ko war a ba. Alquran wàcc xaaye ko. Ne di leen wax unzurna. Wa yaa ayyuhal ladina. Ay yéen ñi nga xam ne. Amano gëm nañu. Laa taqooloo ba leen di wax. Raahina. Raahina muñal ñu. Mooy na la déglu nga wax li nga bëgg a wax rek. Façon yooyu la. Duut maana mu haay. Waaye nit mën na koo wax. Te jublu ci maana mu haay. Ak itam kuñ fonk dëgg-dëgg. Duñ ko wax baat bi. Bu ñu seetee julli ñi ni war a fonke yonent bi. Seen diggante ak moom. Romb na baatab raahina bi. Ak itam jaarukaay la. Pour nit ko xam ne noon la. Da ko waxee ndeg jublu ci tooñ. Wa qooloo wax leen ne. Da leen wax ne. Unzur naa. Unzur naa mën naa am xool ñu la. Wala mën naa am muñal ñu la. Unzur ilayna. Wala intadir naa mën naa do lool. Wax leen loolu. Ba leen wax leneen de. Wa qooloo wax leen ne unzur naa. Wasma'u te ngeen dégg liñ leen digal. Yéen jullit liñ leen digal nii. Dégg leen ko nangu koo topp. Walil kaafirina ñaal na xéefar yi. Azabun mbugal. Alim mu daa ji méttital. Ñi nga gis ñi ay xéefar. Ay mbugal mu métti ci ñoom. Ay mbugal yu métti rek moo leen di xaar. Te mooy mbugalam safara.
Dafa am ñenn ci yahuudi Madina yi. Dañ daan wane ne dañoo xaritoo lenn ci jullit ñi. Da leen wax nuñ leen xéenee loo baax. De wax ñooñu luñ xéenee jullit ñi loo baax. Alquran da leen xamal ne loolu ay fen la de. Xéefar noonam jullit la. Munuñ leen xéene dara loo baax. Dégg nga? Mu lay wax ne maa yawaddu, du ngeeju de, du mébét de. Alladina, ñi nga xam ne. Kafaroo, xéefar nañ. Min ahlil kitaabi, ci ahlul kitaab. Muy yahuud yi ak nasaraan yi. Wal musrikiina, du càggeen musrikoona yi. Xéefaroo xéefar laa wax. Amul yahuud, amul nasaraan, amul musrikoona yi arab. Duñ mébét mukk mukk. An yunazzala, bu wàccee fat. Aleykum, ci yéen. Min xayrin, wenn xiw. Min rabbikum, wu tukkee seen borom. Yéene huñ leen dara. Suñ naan yéene nañ leen xiw, waxuñu dëgg. Seeni noon lañ. Loolu bu mu leen nax. Waaw, bu mu leen nax. Waaw. Maa yawaddu, du mébét. Alladina, ñi nga xam ne. Kafaroo, xéefar nañu. Min ahlil kitaab yi, ci ahlul kitaab. Muy yahuud yi ak nasaraan yi. Walal musrikiina, du càggeen musrikoona yi. Ak jaamukati xërëm yi. Xéefaroo xéefar laa wax. Kenn du ci mébét. An yunazzala, bu wàccee fat. Aleykum, ci yéen. Min xayrin, wenn xiw. Min rabbikum, wu tukkee ci seen borom. Yéene huñ leen dara de. Yéene huñ leen dara de. Naan alquran jii daal, bu fekkoon xiw la, ñun dañ ci dugg. Ñoo gën a xam ne xiw la. Dégg nga? Waaye nag nit moom, boo ko yéene wut xiw, comme yow dooy joxe xiw, coono faa ne rek. Dégg nga? Coono faa ne rek. Moom daal nañ xañaan ba dee rek. Waaye Yàlla moom ki muy defar, dana ko defar. Wata ne wallahu, Yàlla, yaxtassu, dana mu jagalee. Bi rahmatihi, ci yërmandeem. Man yasaawu, ku mu soob. Sama borom mayam mooy seet jaam bu ko neex, mu cëralee ko ko. Ku mu xas ba cëralee nag, kum neex ak kum naqadi, moom la de cëram rek. Ku bañ ku nangu, moom la de cëram rek. Moo tax wallahu, Yàlla, yaxtassu, dana mu jagale. Bi rahmatihi, ci yërmandeem. Man yasaawu, ku mu soob. Wallahu, Yàlla, dul fadli, borom ngëneel la. Al-azim, lu daa ji màgg. Su ko defee xatte ñëw ba ca kanam ñi folli ko, andi beneen xatte. Wala aaye ñëw ba ca kanam ñi folli ko, bokkatut ci téere bi. Dafa daan xam ci jamono yonent bi, sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom dañ daan wax ne kii li muy soppi soppi nii, moo lay xamal ne mbir yi bawut ci Yàlla, moo koy defar. Parce que Yàlla warul indi dara ba ca kanam mu soppi ko. Ndax lan? Soppi badaa u moo koy waral. Ñoom yahuud yi ñoo daan wax loolu, badaa u mooy feeñ. Mooy dangaa def dara ba àggal, gis leneen lu gën, nga dindi la nga defoon pour dàkk leneen li gën. Loolu mooy badaa u. Ñu ne loolu moo war a waral nasxu. Te loolu Yàlla jomb na ci moom. Kon nasxu warul xam. Fekk li tax rek, bëgg a weddi yonent bi, ñàkk pas-pas ci topp sëriñam, moo tax ñiy weddi nasxu. Waaye nasxu bu xamu doon, kon seen diina ji warul dox. Xam nga li tax? Moo di nikahul uxti. Maanaam aljam nikahul uxti. Ñoom dañ koo xaraamal. Daganoon na jamonoy Adam. Aljamu baynal uxtayni, dañ koo xaraamal. Daganoon na jamono Yaqub. Su fekkee nasxu amul, kon loolu lu tax ñoom ñu ne dagan na? Lu tax loolu? Lu tax loolu? Seetlu la ku baax a baax. Lu tax loolu? Léegi li am moo di nasxu. Su fekkee xatte yi toppuñ masalihul ibaad yi, sama borom mooy seet lu ko neex mu dogal rek. Su dee loolu nasxu comme bind la rek. Sama borom ni nga xamee ne waxtu wu ko neexee mu bind lu ko neex, waxtu wu ko neexee mu tëral lu ko neex lay do rek. Sama borom ni nga xamee ne waxtu wu ko neexee mu jëlee fi lu ko neex, noonu lay doon waxtu wu ko neexee mu folli lu ko neex rek. Loolu la rek. Moom daal ñu ngi ci bëccëg. Moo fi jëlee guddi démb. Bañ nekkee démb ci guddi, xamoon na ne bëccëg dana ñëw. Waaye boo guddee ko neexoon. Léegi bëccëg ko neex rek. Bu ca kanam mu jëlee fi bëccëg, guddi dikkaat rek. Waaw, noonu lay demee rek. Su fekkee xatte yi noonu la demee, kon mook bind xem. Su fekkee xatte yi masalihul ibaadi la àndat, maslaa yi jaam ñi la àndat, addina day dox.
Dañoo tollu jamono lii mooy maslaa. Ñu tolluwaat ci beneen jamono lii mooy maslaa. Bu aw ni dikkee lii de seen maslaa. Ñu tërale leen lii de seen maslaa. Xam nañ ne ñeneen a ngi dikk. Leneen mooy seen maslaa. Bu ñeneen dikkee, la de seen maslaa ñoom lañ koy jox. Tey da ngay dem ci docteur. Na ko dama feebar. Mu seet la ba xam feebar bi. Ba mu xamee feebar bi, dala jox garab ba ca kanam. Mu bàyyi googa dala jox geneen. Buñ demaatee ba ca kanam, mu bàyyi googa dala jox geneen. Ba nga mujj wér. Fekk loolu la ko def mooy xam gim xam sa tawat bi ak xam gim xam yoonu faj. Jamonoom laa jox garab gu njëkk ga. Boo tawat bi garab gu njëkk gi rek la déggootoon. Boo nee balam ca war a liggéey jeex, ñu soxla garab gu ñaareel gi. Boo ko bañ demee ba lam war a liggéey jeex, ñu soxla garab gu ñetteel gi. Faj noonu lay demee. Nit ñi noonu la ñuy demee nag. Adduna noonu lay doxee. Bu dee loolu nag war naa mën a nekk. Loolu moo tax ñoom yahuudi ñu ngi koy weddi. Waaye bon dong moo tax ñu de ko weddi. Te li ñuy weddi ñoom dal na ci seen kaw. Lu tax ñoom ñu xaraamal nikaahul uxti? Tem daganoon sariya Adama. Lu tax ñoom ñu xaraamal aljama baynal uxtayni? Tem daganoon sariya Yaquba. Nañ ko wax. Bu ñu tontoo, tontuwaaleel nañ suñ sariya bi. Bu ñu tontuwul, kon ñoom toroxal nañ seen bopp. Loolu lay leeral. Mu ne maa nan sax lu ñu folli. Min ayatin ci aya. Su xamee aya boo xam ne dañ ko fee teg. Ba ca kanam ñi dindi ko ne bokkatut ci téere bi. Duñ ko jàngati ndax dooatu alquran. Xatte mi tam duñ ci tënkooti ndax dooatu xatte. Loolu bu xamee. Aw nun siha wala ñi yéexee ko. Boree ci na si ay yéexee ci la baxoo. Wala lii xatte la. Donte sax na ci lawhul mahfuus. Yéexee nañ indi gi lool. Mën naa am loolu la. Wala boog aw nun siha wala ñi fàtteloo ko. Lii xatte bu demoon ba wàcc la. Xam nañu ko jàngoon ba xam ko. Rocc nañ ko ci seeni xol, xamatuñu ko. Loolu lum ci mën a doon. Suñ ko defee ñun Yàlla. Naati danañu dikkee. Bi xayrin ci lu gën. Minhaa ci moom. Ñun suñ follee dara, lu ko gën lañ fa indi. Lu ko gën a yomb. Mbaa lu ko ëpp tiyaabo. Loolu lañ fay indi de. Waaw, suñ follee dara, lu ko gën lañ fay indi. Lu ko gën a yomb. Mbaa lu ko ëpp tiyaabo. Loolu la ñoo indi de. Buñ follee te indi wuñ dara, kon soxla wuñ àtte. Waa noppal nañ nit ñi. Noppal nit ñi nag ci loo leen soxlawul moo gën de leen teg loo leen soxlawul. Kon naati bi xayrin minha dikkaat na. Ma ne buñ follee te indi haatuñ àtte, mooy soxla wuñ àtte. Waa noppal nañ nit ñi ci luñ soxlawul. Waa naati bi xayrin minha dikkaat na rek. Suñ follee àtte, indi àtte ba mu gën a diis, ba gën a diis fa ëpp njëriñ. Waaye naati bi xayrin minha aw mi dikkaat na rek. Waaw, dikkaat na rek. Waaw, dikkaat na rek. Waaw, naati bi xayrin minha. Boo ne bu ñu indi wut dara, indi nañ dara, noppal nañ nit ñi. Waaw, dégg nga. Aw misliha wala kemam. Wala boog ñu indi loo mel ni moom rek. Loolu daal moo am. Waaye jëlee fi dara, tegaat fi lu ko xees. Loolu doo am. Mbir mi amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la am. Alam taalam, xanaa xamuloo ne anna Allaha, naka Yàlla, qadirun, aji man la mu, ala kulli shay'in, ci lépp la. Xamuloo ne Yàlla man na lu ne? Bokk na ci lu ne nag, folli dara indi lu ko gën. Loolu ci biir lu ne la dugg. Bokk na ci lu ne, folli dara indi lu mel ni moom. Loolu ci biir sayu la dugg. Te lépp luy sayu, moom nee na man na ko. Alam taalam, xanaa xamuloo ne anna Allaha, naka Yàlla, lahoo, ñeexal na ko, mulku samawaati, nguur ak asamaan, wal ardi, ak nguur ak asamaan yi juróom ñaar, wa suufi, wal ardi, ak nguur ak suuf si. Xamuloo ne suuf si lépp ak asamaan si lépp yëfi Yàlla la de. Moo ko moom de. Moo ko xamal de. Moom lañ fay jaamu. Loolu la demee de.
Lahu mulku samawati. Moo ko moom milkan wa xalqan wa abidan. Lépp moo ko moom. Lahu ñaal na ko. Mulku samawati. Nguur ak asamaani juróom-ñaar. Wal ardi. Ak suufi juróom-ñaar. Wa ma lakum ñaalul leen. Min dunillahi ku dul Yàlla. Min waliyin jenn aji méngoo de. Ku leen a wattu de leen xaar. Ba dara du leen jotte du Yàlla. Loolu xamu leen ko de. Wala nasir. Du caageen aji dimbale. Koo xam ne mën na leen a fegal mbugalam Yàlla. Bu ko nammee ci yéen. Xamu leen ko de. Wala nasir du caageen aji dimbale mooy ku leen mën a fegal mbugalam Yàlla. Bu ko nammee ci yéen. Xamu leen ko de. Ay gaay ñoo ne ko yonent bi. Ñun pour ñu gëm la daal. Dañoo gis nga xëppale ñu. Nga am ay tool yu ñu xamut. Xam lii, xam lii. Baa nga balalal ñu. Boog yolnde ci suuf si. Muy daw. Wala suñ doj yi. Nga puusal ñu ko. Ñu am barab yu yaatu. Bu ñuy bayee. Loolu daal boo ñu ko defaloon. Ñi gëm ko. Ñi gëm la. Mu ne mbaadu arina Allaha jahratan. Gaa yi waxoon ci ngeen jëm bo. Mbaadu arina Allaha jahratan. Ba gaa yi waxoon ci ngeen jëm bo. Ña ko waxoon de fañ deexoon. Xamu yéen nag bu ngeen ko waxee. Mbaadu fu ngeen jëm. Am turiidoona. Am li fi nekk. Wala am, dégg nga, ndax loolu la. Ndax du foofu lay nekk. Am turiidoona. Mooy am li fi nekk. Turiidoona da ngeen namm. An tasalu ba ngeen laaja. Rasulakum seen yonent bi. Kama su'ila ni ki laajee fee woon. Muusa min qablu ca njëkk. Ah, mbaa du yéen ñi leen jiitu woon. Lañ waxoon Muusa ne arina Allaha jahratan. Mbaa du foofu ngeen jëm. Mbaa du foofu ngeen jëm. Ñoom de fañ deewoon. Jëm leen fa ba xam fu ngeen a mujj. Wa man yatabaddal ku watta na mu. Al kufra kéefër.
Muusa min qabl.
Min qablu ca njëkk, wax naa ko ñu leen jiitu woon. Wa man yatabaddal ku watta na mu. Al kufra kéefër. Ku ko wattee bil imaani ci liimaan. Nit koo xam ne settantalu dara ci ayaat yi. Bañ na loolu. Du moyu lépp. Nekk xéefër. Ñàkk imaan. Loolu ku ko def. Faqad dalla réer na mu. Sawa sabili digg yoon. Mooy ne yoonu dëgg de. Kufru daal ku ko tànn. Sànku nga. Dafa amoon kenn ci yahood yi. Mu dajeeg ñaar ci jullit ñi. Kuñ naan Hammaar. Ak kuñ naan Hudayfa. Wan leen ne bu ngeen duggoon ci Tawraat, doon na baax ci yéen. Hammaar ne leen: ana yéen nu huruj kóolëre mel ci seen diina? Waa ji ne ko diis na lool. Mu ne ko man xas naa kóolëranteeg Yàlla ci ne Muhammad lay topp. Kon du ma mën a wuruj, gannaaw yow li nga bëgg ma def seen diina ji nanguwu ko. Du ma ko mën a def. Kale ne ko man de raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi Muhammadin nabiyya. Man daal gannaaw borom Yàlla laa ko def. Buy diina l'islam ci laa de nekk. Bu yonent Muhammad dama koy doxal. Loolu rek la ko wax moom kenn ka, loolu la tontu. Loolu ci lay wax. Mu ne wadda ngéeju na, mébatoon na. Kasirun lu bari. Min ahlil kitaabi ci ahlul kitaab. Lu bari ci yahood yi ngéeju woon ne. Law yarudduunakum seen ak delloo leen. Min lu ci rek min baadi imaanikum. Ci gannaaw seen ngëm. Kuffaaran ngeen di ay xéefar. Lu bari ci xéefar yi. Ahlul kitaab. Gannaaw bu ngeen gëmee yonent bi. Suñ xamoon lañ bëgg. Da ngeen a xaajoog moom. Dellu siyaat ci kufru. Loolu rek mooy seen mébét. Wadda mébét na, ngéeju na. Kasirun lu bari. Min ahlil kitaabi. Ci ahlul kitaab. Law yarudduunakum seen ak delloo leen. Mooy radduhum iyaakum.
Min ba'di imanikum. Ci gannaaw seen ak ngëm. Kuffaaran ngeen di ay xéefar. Law bu toppee wadda. Dañ koy tawil masdar. Ndax mawsul harfi lay do. Walaw kama bi tilwi mufhimi taman. Law bu toppee luy tegtale taman nii. Dafay nekk mawsul harfi. Comme ma. Dañ koy tawil masdar. Walaw kama bi tilwi mufhimi taman. Dégg ko baax a baax. Noonu la demee, moo tax noonu koy firee. Hasadan ngir hañaan. Min indi anfusi, hasadan ngir hañaan. Lu ci tegu noonu, min indi anfusihim, fi seen bopp. Te nag dara taxut de, ñoo gën a xam ne l'islam mooy li am njëriñ de. Iman mooy li am njëriñ de. Waaye hañaanee leen hiwi nag moo tax. Min ba'di ma tabayyana. Ci gannaaw bu béree. Lahum ñaal leen. Alxaqu lii dëgg. Ci gannaaw bu njàngee Tawra. Ba xam lii dëgg. Ci mbir yonent bi ak mbir alquran. Waaye fan foo. Na ngeen leen jéggal, baleen leen rek. Baleen leen topp. Wasfahu, ngeen du moyu leen rek. Jaruñ nekk de waxaat ak lankoog déedéet, du moyu leen rek. Hatta yaatiya, bata dikkee. Allahu Yàlla. Bi amrihi, mbiram. Fekk ba Yàlla y tëree la mooy tëral seen diggante. Déglu xaale leen rek. Fan foo, na ngeen leen jéggal, mooy na ngeen leen du moyu rek. Bàyyi leen leen. Wasfahu, te na ngeen leen du moyu. Hatta yaatiya, ba dikkee. Allahu Yàlla, bi amrihi, mbiram wala ndigalam. Bu Yàlla tëralee la mooy tëral seen diggante. Ngeen jaar fam leen jaarloo. Moo tax bañ tëralee xeex. Xeex nañu ak ñoom rek. Ñii rey nañ leen. Ñii jàpp nañ leen. Inna Allah, naka Yàlla. Qadirun, aji man la mu. Ala kulli shay'in, ci lépp la. Moom Yàlla man na lu ne.